Ay journée yoo xam ne dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla, Yàlla jéggal ko ala kulli xaal. Mais li nga xam ne tey jii nii loolu weesu na, weesu na ala kulli xaal. Mënuñoo fexe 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 ba mu ñëwaat. Beneen mbir tamit ma la koy dénk yow Bada, ndax jàpp naa ni maa ngi lay suivre, te nit boo ko bëggee tamit da nga koy wax dëgg te Yàlla rek a tax. Kullu xaq walaw kaana murlan, donte na dañ lay rendi, na nga wax dëgg te Yàlla rek moo tax. Bu la kenn dugal ci ay détails, Bada. Dafa am ci loo jógee te yow it da nga nekk père de famille. Lépp looy wax na doon loo xam ni lu la wóor la. Lépp looy wax na doon loo xam ni am nga ci information. Parce que tamit nit mën nga dégg ci nit loo xam ni loolu amul. Mën nga dégg ci nit loo xam ne lu ñu créé la, lu ñu sos la. Yow boo ci jaaraatee am nga wàll ca bàkkaar ba, am nga wàll ca tooñ wa. Donc nag lu waay def boppam. Di waxaat inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Dinañ ko fekk ci ñun ñëpp. Live bii ñuy def dinañ taxaw suñu kanam, suñu kanamu borom bisu yomal xiyaam ne ko ah bis nangam kat yeggoon nañ ci live bu Bada wala waxtaanoon nañ ci live bu Bada lu jëm ci Eva Séduction. Ku nekk kàddu ga nga wax ci live bu Bada da nga ko waxaat ci suñu kanamu suñu borom. Kon nañu xoolaat bu baax a baax a baax a baax toogaay yi. Maa ngi jégalu nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Claude, nuyu na la.
Sëñ Bada, noo def?
Maa yaa ngi am jàmm, maa ngi lay ziar.
Maa ngi am jàmm. Ziar na. Ñu ngi lay jaale Eva.
Dëgg la, la koy ñu ngi la koy jaale yi bu baax.
Ñu yow sëñ Bada, bul wax dara, ñun bàyyi ñu rek, ñun ñuy wax ñun li ñu xam. Yaa ngi may dégg? Ndax parce que liñ ko wax nii dafa metti. Lu nekk wax nañ ko ko, lu nekk wax nañ ko. Man live am dama ci daan nekk di tapoter ak lu ne laa daan wax. Yaa ngi may dégg? Sénégal dafa xaw a metti, da ngay fekk baadoola boo xam amul benn koñ. Moom moomu ñoo bokkoon benn koñ Pikine. Bu doon wax dong, bu ñu waxee li ñu xam, àdduna bi day yàqu. Moom doomam ju mag ji na lijjanti moom papaam ja daan tatouage ak nan la demee, ñun xam nañ lépp. Moom gàtt na, ay taatam tàpp na, gémminam ñaaw na, donte que sax li waruñu ko fee wax, mais suñu xol yi moo metti, suñu xol yi dafa naqari. Topp doomu aadama, lu ne nga koy wax, lu ne nga koy wax, pour lan? Dama ko comprendre. Yow man sëñ Bada, bàyyi ma wàcc, man mënuma sax eggali, ndax ñun suñu xol yi dafa tàng. Man démb tey damay jooy, ndax dama nekk yaay yor ay njaboot, xam li ci waajur. Nga topp doomu jàmbur, lu ne nga wax ko, jiital ay clan, jiital ay nit, di leen sànni ci kaw nit, di leen dóor ci kaw nit, ñu koy yàq lu ne, pour lan? Pour lan? Nga mel ni ku moom nit ñi wala ku leen jënd.
Wallaay.
Maa ngi billaay, lu ne ñu koy wax, ñoo bokkoon benn koñ bu ñu dëkk.
di ko tappateel, di ko ci
Lii muy def nii lay yàgg a def, xar lay ndurool. Moom mooy nduroo xar, gémminam gu génn goo kenn musu ko nawloo, taatam tàpp na, tuuti na, petit modèle la, ba pare yépp nit ñi toog ci kanamu écran di yekk lu ne, nit ñi ànd ak moom nangam sangam. Fii mënoo leen fee saaga kenn, mënuñu fee xoxatal kenn. Moom am na ay jaar-jaar yoo xamante ni buñ ko waxee nag àdduna bi dina tukki de. Néegam ba ca Ridis ak ca Icotaf, ñun xam nañ lépp, ndax sama xarit benn bakken ku nekk Europe moom la daan àndal, mais sequñoo ak moom wax. Maa ngi wàcc sëñ Bada, merci.
Jërëjëf, jërëjëf Claude, jërëjëf. Bébé Fa, nuyu naa la.
Fay naa la sëñ Bada.
Yaa ngi am jàmm?
Ça va waa, alhamdulilah.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar, maa ngi lay jaale Eva.
Ci lépp ñu ngi koy jaale bu baax.
En fait métti na trop. Man moom xaw ma ko, dama koy gis nii rek ci TikTok bi, mais si lu mu fi bàyyi, ñëpp xam nañ ne que ni Eva moom Yàllaa ko yaral boppam. Ndax dara gënul metti, ndax nit ñi daanaka boo génnee àdduna sax lañ lay gën a xam. Tey jii dem na, kenn génneewul vidéo bu ñaaw, kenn génneewul fu muy saaga moroomu jullitam, génneewul tamit loo xamante ne dafay wax wax ju ñaaw wala baatam yëkkatiwu. Donte ne xas nañ ko fii nii. Te xas yooyu noonu moom, ah man de si man de alal jaru ko.
Déedéet.
Tey jii moom ki nga xas ba tey jii mu dëddu, tey bàyyi na la alal jooju noonu.
Déedéet.
Ki nga doon concurrence ante tey say vidéo kese la ñuy génnee, say wax ju ñaaw jëm si moom.
Dëgg la de.
Tey jii moom dem na, bàyyi na la lépp.
Kese. Kese. Nga nekk magum jëm.
Léegi est-ce que yow di nga am courage, di nga mën a am courage pour nga affronter sa wax yooyu noonu?
Courage jàkkaarloog Sénégalais yi. Ah, moo ma jaaxal de, dina génn moom.
Loolu doo ko Loolu doo ko mën, moo tax nit ki loo munti concurrence ak moom ak lu mu munti doon ci alal, wax ji na rafet, parce que suba ngay sóoraale.
Waaw.
Wax yi ñaaw na trop.
Mhm.
Man moom vidéo affaire xar bi moom tellement que dama metti trop, metti na ma trop, metti na ma trop sax.
Mhm. Barke yonent bi. Billaay wallaay.
Koo xamante ne bindul boppam.
Wallaay wallaay xale Wallaay dëgg la.
Ki la bind moo ko bind.
Mhm.
Ak lu ngeen munti jotee waroo ko xas ci physique am.
Ah déedéet.
Fi ndaxte fii moom ku fi bind sa bopp wallaay kenn du la dàq.
Mhm. Dëgg la de.
Ñaaw na trop, ñaaw na trop.
Mhm. Wallahi dëgg la de. Te daa am ñu complexe te moom dafa complexe.
Te Eva moom wallahi Billahi man moom gisuma fi vidéo boo xamante ne billahi baatam sax day jóg ci kaw.
Moom du tontu tapet la. Mhm. Wallahi dëgg la de.
Buy vidéo balaa muy commencé sëriñam sax lay njëkk jiitale, moom lay nuyoowee.
Dëgg la, dëgg la ndeysaan wallahi.
Moo tax àdduna na lépp rafet ndax fii moom du dëkkukaay, ñëppay dem.
Wallahi ndeysaan. Wallahi Wallahi.
Loo munti am tey jii nii ñoom ñu koy xas xam na leer na ma ne ko ne ña ëppale wuñ ko dara, mais dem na te yóbbaalewul dara.
Wallahi ndeysaan. Mhm. Mhm.
Ñu ngi nii dem nañ fi màggal, puukarewu nañ, wonewu nañ fi ñaata fan lañ ci teg benn fan.
Jeex na, maa wax loolu.
Dëj bi génn.
Waaw, dëgg la de.
Seen puukarewu boobu noonu ana sansam tey jii ni Eva rek ngay dégg, Eva rek ngay dégg, Eva rek ngay dégg.
Gisuma ko. Dëgg la de.
Seen sañse yoo kenn déggatu ko, kenn déggatu lu jëm ci sañse yi.
Dëgg la de. Déedéet. Ah déedéet, déedéet.
Kenn déggatu lu jëm ci or yi.
Ñoom Déedéet, ñoom seytaan leen wuy ji.
Eva rek ngay dégg.
Dëgg la de, borom Tuubaa daa woote, seytaane woote.
Moo tax àdduna moom na rafet rek.
Waaw dëgg la de, na rafet rek.
Billahi na rafet.
Mais ñii duñ changé, yow ñii duñ changé. Maa fii maa fii ñii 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 bul sonn seen affaire, ñii duñ changé.
En tout cas ñaaw na trop wallahi ñaaw na.
Ñii duñ Ñoo ñii duñ bàyyi de.
Billahi ñaaw na de.
Ñii nii la ñuy mel Parce que ay vulgaire na non ñii amuñu éducation de base, xam nga xale c'est les enfants de la rue.
Mais jar naa bàyyi nag de. Jar naa bàyyi. Parce que Xamoo fu la dee di bettee quoi.
Billahi nga bañ a wax wax ju ñaaw sax, wax ju rafet sax mën ngeen a concurrence.
Mën ngeen a concurrence mais boo wax wax joo xamante ne parce que si luñ koy xasee noonu moom mun naa taxaw sax si seetu mu leer ko ne liñ may xasee nii de munuma si dara ak sama alal bi.
Xam nga muy neex ngeen ni kii def ay trac mais jërul wax wax ju ñaaw. Mhm. Dëgg la, ak jigéen ni mu mel.
Wallaay bu si munoon dara billaay million moom yooyu noonu yu mu fa bàyyi tey kon faj na ko noonu kenn du ko mën a xasati.
Mhm. Mhm. Dëgg la de. Wallaay ndeysaan.
Mais si liñ koy xasee daf koy leer que ne yow si liñ koy xasee nii Yàlla moo ko ko may, Yàllaa ko ko bindee noonu, munu si dara, yow munoo si dara.
Mhm. Mhm.
Mais
Dëgg la de ndeysaan. Ndaa am appel bu keneen mënee ñëw.
Ñaaw na trop.
Wallaay ndeysaan dëgg la. Keneen mënee ñëw za za Pro nuyu naa la.
Waaye ñoo ngi koy ñaanal rek Yàlla xare ko àjjana.
Amin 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 barke Alxuraan amin waay. Zal Pro nuyu naa la.
Maaleykum sëñ Bara, ñu lay ziar bu baax.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, ñu ngi lay nuyu bu baax, lépp jàmm.
Di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Amin.
Di la jaale Eva.
Ñu ngi lay jaale bu baax.
Di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana.
Mhm.
Te njaboot bi mu fi bàyyi aussi Yàlla teg ci ñoom loxo.
Amin waay barke Alxuraan amin.
Waaw.
Amin.
Yow it di la gërëm bu baax, di la sant.
Mhm. Mhm. Dëgg la.
Parce que nii rek la xarit di mënal moroom.
Dëgg la.
Waaw, mu nekk ci naqar nga nekk ak moom, mu nekk ci bànneex aussi nga nekk ak moom.
Dëgg la ndeysaan.
Di wax nag aussi man TikTok bi parfois damay tiit quoi, parce que nit dina wax ba dugal boppam quoi, li ñuy wax naan nit dina wax ba dugal boppam.
Mhm. Dëgg la.
Moom laa ci chaque jour ci TikTok bi, moo tax pour ma naw fi nit day xaw a jafe.
Mhm.
Parce que xasante beeg ak waxante lu ñaaw dama yaakaar ni amu fi place quoi.
Déedéet.
Amu fi place donc.
Dëgg dëgg.
Ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana.
Maam Awa dëgg la.
Ak Malaa ko fi malaa ko yërmande bi teeru ko, Sëriñ Babacar Sy aussi teeru ko surtout.
Mhm. Amin waay, amin waay, merci maam Awa merci amin waay.
Waaw. Yow it di la ñaanal jàmm, di la ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér gi.
Amin amin waay. Mhm.
Sa xarit ki démb la woon, mu génne àdduna tey mu am ci ay circonstances yoo xamante si moom la génne, danga ko war a taxaw, danga ko war danga ko war a wax woon Sénégalais yëpp ne carrément kii sama xarit la woon.
Dëgg la. Dëgg la. Wallaay wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Comprendre nga, ñu bari nag ñu ci bari ñu ngi wax meex ëllëg ma ñàkk xaalis biñ leen di ñàkk a jox, wala soit ñu dajeeg nit kooku noonu nga xamante si ni moom la ñuy défendre mu bañ leen a jox xaalis ak yooyu noonu, loolu tax ñu ci bari duñu wax.
Mhm. Dëgg la. Mhm. Mhm.
Mais nag loolu du yëfi nit.
Dëgg la.
Waaw, dama jàpp ni nit moom da ngay dëggu, da ngay da ngay da ngay da ngay dëggu, da ngay am vision, da ngay bëgg tamit sa da ngay mën sa nit.
Déedéet yëfu nit man joobee ma noonu déedéet. Mhm. Dëgg la.
Waaw.
Mhm. Dëgg la.
Maa ngi jégalu ñëpp.
Mhm. Dëgg la, jaajëf. Kàddu yi rafet na. Xam naa Léegi dañ koy woo appel la. Vasor, Vasor, nuyu naa la. Xam naa dafa am appel wala réseau bi. Vasor la star, nuyu naa la. Waaw, faa bëgg.
Daa mel ni dafa yéeg ba pare tëj micro Bada, mooy li ma wax sànq rek. Xam naa sama réseau bi normal bu dee mu ngi leer ci foofu, mu ngi leer.
Mu ngi normal.
Li may wax yaa ngi koy dégg?
Maa ngi koy dégg. Faa bëgg Fall, waxal ci kaa bi, waxal ci kaa bi, faa bëgg Fall.
Sama réseau bi normal.
Waaw, waxal ci kaa bi. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ñoo ngi lay fay bu baax. Mhm. Ndeysaan, ndeysaan, man kii wax gisuma ko de. Kan mooy wax? Yow mi wax kan la? Kan yow yaay? Yow la kan? Loo bind, loo bind? Ah waaw, d'accord. Waaw, ndeysaan, waaw, dëgg la, maa ngi lay doog gis. Waaw, la Saint-Louisienne, waa ñëwal, wax nga dëgg. Ndeysaan, billaay wallaay. Noonu la demee. Amiin, noonu la demee, noonu la demee nag, noonu la demee. Am dëgg la. Wallahi, wallahi, wala bon rek, bon rek. Concurrence dañuy bañ, concurrence, concurrence dañuy bañ, concurrence dañuy bañ, concurrence ak fay, fay nañuy bañ, fay nañuy bañ. Dañu waaw, ndax ay baadool lan, xaalis da leen a jommal, xaalis da leen a tiital, fay nañuy bañ. Waaw, fay nañuy bañ concurrence. Wallahi, billahi, ah, concurrence ne ma ne concurrence.
Barke Seydina Mohamed.
Amin. Gisoo Mami Cobra, Mami Cobra am na ñoo xam ne dafa génn ci ñoom.
Maa ngi génn.
Mami Cobra, Mami Cobra am na ñoo xam ne dafa génn ci ñoom ba set wicc, àdduna ak li ci biir du tax mu àndaat ak ñoom, parce que xam na ne baaxuñu.
Bañ a kaay.
Ndax du ay nit ñu baax. Waaw, dañuy fay ay influenceurs ñu leen di Billahi.
Wax na dëgg, na leen bàyyi complètement.
Te leen a baax, duñ ay nit ñu baax. Barke Sidi Bira Fall, xoolal, xoolal joojo gulo lu ne tendance nañ ko fi.
Non. Ay waay, lii metti na.
Xanaa xamu ne joojo gulo joojo, xanaa xamu ne joojo gulo dafa mujjee porter plainte, te loolu est-ce que yëg ngeen ko yéen?
Ay waay, ñii ñoo bon waay.
Dafa mujjee porter plainte de.
Joojo Gulo.
Cybercriminel dafa mujjee porter plainte, moo tax ñu may ko jàmm ci réew mi.
Non, yëguma loolu.
Bu paree jubóog moom dem ko porte. Barke Alaaji Fallu Mbàkke.
Lu lay ñii nag, ñii nag lu mooy seen problème?
Dinaa leeral lépp.
Ku nekk sa wërsëg.
Barke Seydina Mohamed. Billahi, maanaam kuy jaay na ni bañ.
Àddina ku nekk ak sa wërsëg, ku ne na toog fi nga toog liggéey sa liggéey.
Waaw. Dëgg la.
Lan mooy problème?
Dañuy bañ a fay, fay na ñuy bañ, dañuy bañ a fay, fay na ñuy bañ, jaral na leen lu ne. Nekk ci dongaasité nga dafa neex de, yow kese di buum di bommi, ah, télé yi di la jël, réseau yi, ah, boo màggalee ñu ne yaa fi gën a neex le màggal, boo sañsee ñu ne yaa dàq solo, te yow rafetoo, yaa ngi mel ni bëy. Ah, loolu nga du neen nga gaay yi da ngeen a yaakaar loolu neen la, du neen, loolu du neen di dàqoo fi kenn, gënoo fi jongoma. Xoolal xale yi ni ñu rafetee, xoolal Ndakaaru, Sénégal, ni xale yi jongoma, mais kenn du leen dégg.
Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Faws bi naka mu?
Sëñ Bada, man Eva sama cousine la, ñoo bokk maam. Man njàmbur googu ñu koy rob Louga, ñu ngi koy rob Daaru Ñang. Incha Allah rob nañ ko ba pare sax, dëj bi Daaru Ñang la. Mais man su ma sañoon su ma sañoon Sénégal yépp ñu bàyyi di wax ci moom.
Daaru Ñang, ndeysaan, dëgg la. Daaru Ñang.
Denc nañ ko ba pare, ñun xamuñu lu mu nekkee, ñun ay mbokkam. Man heure bu ma gisee ñuy wax ci moom, sama xol day metti, su ma nopp woon sax damay jooyaat.
Ndeysaan.
Parce que bëggatuñu kenn di wax ci moom, nañ ko bàyyi mu tëdd, xamuñu lu mu nekkee, donte ku yaru la, ku yiw la, liggéeyal na, jàppale ndeyam, jàppale bàyyi.
Ndeysaan. Dëgg la, bàyyi ko mu wax. Waaw, bàyyi ko mu wax, li muy wax am na solo. Dëgg la. Bouclé, nuyu naa la.
Waaye Sëriñ Bada, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Delloo ziar, naka mu, yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi am jàmm, di ziar ñëpp ñu nekk si live ak say follower ñu lay topp.
Maa ngi lay Maa ngi lay ziar. Nafi, Yàlla bu la prison ump, Nafi.
Di wax ni Waaw, di wax ni
Nafi, Yàlla, Nafi, Yàlla bu la kaso ump, ndax yow jaamu Yàlla nga may jaamu Yàlla. Comme yow am nga jàpp nga ne boo ñaanee Yàlla def ko.
Dëgg la.
Ma ne jàpp naa ne sama julli gi ma julli, Yàlla bu la kaso ump, yaag sa njaboot, mboolem loo jur, ci barke Seydina Mohamed, barke gàmmu gi. Tawi lanaa xumrana saxi lanaa badalan wa xumran tawfiqa Yàlla.
Waaw. Di ñaanal Di ñaanal ki fi jóge, ñu naan ko Eva Solution, parce que ñun ñu ngi ci réseau yi. Franchement, Ku wax dëgg rek, man wax dëgg Yàlla mosuma koo gis ay affaire muy wax lu ñaaw wala muy wax loo xam ne dañ ko koy xeebee wala muy wax loo xam ne dañ ko koy challengé, wax dëgg Yàlla. Te bi mu fi jógee tamit ay seede yu rafet rek lañ gis ba Tiwaawan. Gis naa jàngkat boobu noonu bi nekk Tiwaawan génn.
Sam Mboup.
Waaw, seedeel ko seede yu seedeel ko seede yu rafet yooyu, te kenn ko loolu ngay ñaan Yàlla bis boo fi génnee ñu seedeel la seede yu rafet.
Sam.
Ndax tey bi mu gaañoo, waaw, tey bi mu génnee àdduna moo nañ koo génnal, ñu naan ma ngay xool ko fecc yam doon fecc, xoolal ko lëmbal yam doon lëmbal, wax dëgg Yàlla.
Ah am yombul de.
Mais loolu lépp kenn gisu ko ci réseaux sociaux yi. Mais li ma jaaxal nag Sénégal leen rek moo ma jaaxal Sénégal, say yu baax baax dañ la koy dencal ba nga dee ñu doog la koo génne, mais booy def lu baax duñ ko wax, lu bon daal.
Vraiment jigéen jërëjëf.
Kon c'est-à-dire booy dund booy dund lu bon rek la ñuy bëgg a wane ci yow, lu bon rek.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Te ñi daan wane ci yow lu bon, bis boo demee ba génn àdduna ñooy indi lu baax na ndeysaan xool leen ko ak gëmoon Yàlla ak bëggoon nañ sëñ Babacar Si. Kon nañ bàyyi yooyu, yooyu amul solo. Nit buy def lu baax de ko wane yu baaxami. Kon dañuy delluwaat ñaanalaat ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaree ko àjjana yi nga gën a kawe si àjjana yi ak ñam ba fekk ñëpp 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 ñëpp. Di dee wane rek àdduna amul solo. Moom moo tax ñoom ñi nekk si métier bi suñu borom da leen di jàngal ni leen àdduna ñaar la, dund ak dee. Kon booy dund defal lu baax rek moo am solo, ndax boo defee lu baax li ngay def si la la nit ñi après di seedeel lu rafet ak lu baax. Man de wax dëgg Yàlla xaw ma ko, mais seede yi ko nit ñi seedeel ak vidéo yi nga xam ne tey jii sénégalais ku ko xam xam ni xaw yi sutura jàmbur rek la mën. Sénégalais ku ko xam xam ne sénégalais moo gën a foo ci àdduna. Tey bu ñu amoon vidéo yoo xam ne lu bon la, mu daan fecc wala muy lëmbal wala muy def lu ñaaw, di nga gis gars yi di ko dugal di ko génneel.
Génn nañ ko. Laa ilaaha illallah. Dugal nañ ko, yàgg nañ ko, yàgg na.
Waaw, mais nag kon loolu alhamdulilah la, sant la.
Gàcce ngalaama, macha allah.
Mais yow it sëñ Bara, dama lay santaale tuuti.
Dëgg la.
Lu ma lay santee mooy ànd nii la. Gis nga nit booy ànd ak moom suñu borom def tey, waaw, mu nekk si tolof tolof wala mu nekk ci wala mu nekk si jafe wala suñu borom génn ko àdduna, da ngay ñëw taxawu ko, te loolu wane nga ko.
Non, man gore dama. Dëgg la. Dëgg la.
Kon yow day wan ni yow, waaw, loolu day wane ni loolu yombul.
Ba ca biir, ba ca biir bàmmeel ba. Dëgg la, man du ma war.
Te lim la defal amaana defal na ko ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci réseau yi. Amaana sax am na ndaw ñoo xam ne ñu ngi ci réseau yi, utal na leen liggéey. Amaana sax am na ndaw ñoo xam ne tey amoon nañu ay problème, dimbali na leen, te amaana sax gisu leen. Kon tey def nga geste boo xam ne lii mooy ànd ak nit lii day tax nit ñi gën laa ñemee, xam ni kii waaw ku baax la.
Dëgg la.
C'est-à-dire nit ñi xam la ñuy sóoraale sëñ Bada mi nekk ci réseau yi pareen saa di wax yenn yeeg yooyu.
Dëgg la. Dëgg la.
C'est-à-dire nit ñi faaw ñu xam ne loolu tamit viom la. C'est-à-dire faaw ñuy bañ di ko nit mën na taxaw ci réseau yi di wax lu ñaaw nga teg ko ku bon, fekk moo gën a baax kii de ki nga xam ne bu ñëwee day waaraate, te li muy waaraate gëmu ci dara. Kon nit kenn du ko jugé. Kon ñu ngi delluwaat di ko ñaanalaat bu baax a baax, Yàlla yërëm ko, xaaree ko àjjana yi gën a kawe sa àjjana yi.
Yaa ngi wax lu xóot.
Gis nga Bada, jànkat dafa wax lu am solo, dani man loolu moomul tuus.
Amin.
Jànkat dani ah man de soxna si li ma jaaxal mooy amul dal. Xoolal loolu, amul dal biir Tiwaawan, amul fa dal, amul dal.
Dëgg la. Dëgg la.
Li muy def mooy togg ay mana teg ko ci koñ, nit ñi dem, nit ñi dem, nit ñi dem, nit ñi dem jumaa.
Yóbbu ko jumaa ja. Wallaay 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 la asim, wallaay la asim tëral.
Mais imagine toi tey bu ko neexoon bu ko neexoon bu ko neexoon mu def dal, mu defee dal wane ko film jël lekk yeeg yooyu.
Dëgg la de.
Kon ki day wan li mu doon def Serigne Babacar Sy képp moo taxoon mu koy def.
Képp.
Te li mu doon def day wan ne suñu borom dafa xamoon ni kii du yàgg ci àdduna, moo tax suñu borom jaarale ko fii mu ko jaarale tey. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla xaaree ko àjjana, suuf sedd ci kawam, ba njabootam bi mu fi bàyyi suñu borom jàppale leen, teg leen loxo. Jërëjëf sëñ Bada.
Amin. Amin barkar xwaan, amin waayi, amin waayi. Waaw, Mara di peuple àndul ak kenn ngir wéef.
Salaamaaleykum.
Mara di peuple, man ànduma kenn, bëgg naa wéef nag, bëgg naa Orange Money, mais ànduma kenn ngir wéef.
Salaamaaleykum.
Boo amee say 1 million wala say 500 000, wéef ko sa góor jigéen yooyu wala nga wéef ko sa lesbienne yooyu.
Sëñ Bara, maa ngi lay nuyu.
Man àndeewu ma ak nit noonu, man damay gore. Gisoo, laaj leen ma Bamba Electron, nee naa leen Bamba Electron lu mu dugg maa nga ca, ah, lu mu nekk maa nga ca. Bamba Electron mooy Mara di peuple, Mara di peuple mooy Bamba Electron, borom climatiseur yi, borom frigo yi. Waaw, maa ngi moom ba ici repose, du ma la bàyyi. Te clients yi doon gën a bëri, te Bamba Electron àdduna bi dina la gën a dégg, barke Sidi Ibrahima Fall, parce que man noonu laay publicité. Man du ma publicité benn yoon bàyyi, mais à chaque fois occasion, heure bu ma ko amee, heure bu ma mënee wax, danaa wax, danaa yuuxu Bamba Electro ba Sénégal àddina xam ne Bamba Electro yaa fi dàq jaay frigo, dàq fee jaay climatiseur. Ni nga ma def nga moo tax ma def la noonu. Da ngaa say, da ngaa seey sama kaw. Yow doo ñëw di ma wéef ay 20 000, di ma conditionné, wala 30 000 wala 100 000 wala 200 000. Déedéet, da ngay ñëw yëkkati 100 000 jox ma, wala nga yëkkati 1 million jox ma, wala nga yëkkati valeur u 300 000 jox ma. Looloo tax te mosoo maa woo téléphone ne ma defal lii wala nii laa ko bëggee. Man maay liggéey rek, nga topp sama ginnaaw di apprécier, te danga may jox it sa xel dal. Newoo ma signal ma këyit, newoo ma facture bii. Da ngay jékki-jékki ma woo la téléphone ne la télé bi laa soxla, nga yëkkati télé bi indil ma. Waaw, doone ma defal ma vidéo, doone ma defal dara. Man maay toog xam sama bopp, xam ne war naa def vidéo ci yow, ma def ko vidéo ci yow. Waaw, moo tax yow ni nga mel ci man noonu laa mel ci yow. Ñu bëri jaar nañ fi de, publicité naa ku ne, mais am na ñoo xam ne déggoo leen sax may wax ci ñoom, sama yoon nekkul ci ñoom, parce que la ma séq ak ñoom la. Mais yow li ma séq ak yow ak Eva Séduction du ay caaxaan. Waaw, ndax Eva Séduction xaalis bu ne may na ma ko, lu nekk may na ma ko ay, te mosuma conditionné. Au contraire, man maa koy conditionné, parce que man su ma lay liggéeyal wala ma bëgg yëkkati la, man maa lay conditionné. Nee naa leen man maa fi toog.
Xalaat ne woo Eva Solution ne ko tam xarit gi damaa bëgg ñu yëngal réew mi te mën naa ko. Nam yëngal réew mi yow financé rek. Waaw, te boobu moom tamit mu nangu génne xaalis, wax dëgg Yàlla ñu financé génne réew mi toj ko, àdduna bi ñëpp xam ko. Su nuyu naa la su.
Kii sëñ Bara, maa ngi lay siyaar.
Demam loo nuyu naa la, naka mo?
Waaw, fay naa la bu baax a baax. Maa ngi nuyu ñëpp ñu nekk si panel bi, ñu ma fekk, di nuyu ñuy seetaan ñu nekk si suuf.
Mu lay fay.
Di ñaan réew mi Yàlla na si Yàlla def jàmm, di ñaanal Eva Solution, Yàlla suñu borom jéggal ko te xaare ko àjjana. Maa ngi masawu sénégalais yëpp, maa ngi masawu sénégalais yëpp. Yàlla na ko suñu borom jéggal te xaare ko àjjana, Yàlla may ay waajuram ko muñ. Sëñ Bada, man lu may wax rek lu tuuti lu bëriwul, àdduna amul solo. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ku musu dund rek da ngay dee, fii ñun ñëppay dee.
Dëgg la de.
Waaw, kon nag na rafet, ñu yéenante jàmm, waxante lu baax, sekk teraanga, xam nga gën a delloowaat suñu xel si Yàlla te xam ne àdduna bi mbumbaay xew yeeg pëtt pëtt yépp fii la yam. Kenn ku ne nag war nga bàyyi xel bu baax a baax a baax si li ngay dox ak ku munti doon, ñun ñëpp, muy góor muy jigéen. Ne ñëpp gën a defaraat toogaay yi, ñu gën a bokk ndey bokk baay, yéenante jàmm, xam nga. Tey Eva li ko dal nii, bu ko kenn jiñ kenn, bu ko kenn teg kenn, nañ xam ne ndogalu suñu borom moo ñëw, Yàllaa ko buggee woon nii mu dem. Lancer message bi Sénégalais yëpp ñu bàyyi si xel. Bu ko kenn jiñ kenn, bu kenn taxaw di tuumal kenn, da tuuma dafa rëy. Yàlla ñëw ak ndogalam, fii la ko nammee woon mu jël ko. Dañ koy ñaan suñu borom jéggal ko te xaare ko àjjana. Ñun ñu nekk si àdduna bi Gën a defaraat suñu toogaay.
Yàlla mooy rey. Demba, Yàlla mooy rey.
Sëñ Bada, may ma ñëw. Ñun ñu nekk si àdduna bi, ñun ñu fi des, ñu gën a defaraat toogaay yi, yeneen te jàmm, waxante lu baax, bokk ndey bokk baay, jaamu Yàlla, moytu mbumbaay yi ak xew yeeg lépp. Wallahi asim, ku jaamul Yàlla perte nga. Barki Sëriñ Babacar Sy, àdduna daa jeex de, ku jaamul Yàlla perte nga. Gars yi dañ lay jey rek, di la influencer rek, di la pousser, mais billahi wallahi taala, buñ la suulee ba wan la ginnaaw rek, nga xam ne jaamu Yàlla rek a wóor. Leneen loo munti def perte nga. Moom nag dafa nekkoon nit ku baax, nekkoon nit ku dal, nit ku mun a muñ, nit ku bëgg doomu aadama, nit koo xam ne doo ko dégg si benn détail. Xamewu ma ko benn détail, xamewu ma ko dara lu dul pat ak liggéey ak jaamu Yàlla. Gëm sëriñ ñu bokk ko ñu sëñ Babacar Sy. Tey ñu denc ko
Ndeysaan Bakary dara ma Aram loo Kumba Caam maa la wax borom bona kaare ba.
Waaw, kon nag Yàlla ko suñu borom jéggal te xaare ko àjjana. Xam nga suuf oyof si kawam, Yàlla may njabootam xolu muñ. Ba sëñ Bada, affaire yi metti na, metti na, metti na. Na gaa yi jaamu Yàlla, sëñ Bada, muñ jaamu Yàlla te bàyyi caaxaan yi. Bu kenn jiñ kenn, ndogalu suñu borom a ñëw, ñëw na. Eva ku baax la, ku yaru la, ku teey la, ñëpp ko seedal. Benn wax ji rek ngay dégg. Bu paasee nag sëñ Bada, lii nga off live bi, bàyyi lépp, ñu off lépp, fàtte ko. Ñu ñaan julli di ko ñaanal, ñu bàyyi di ko taf, bàyyi di wax si moom. Xam nga, waaw, maa ngi nuyu ñëpp, man mënu ma wax daal sëñ Bada, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Kontaan nañ dem moom. Waaw.
Salaamaaleykum sëñ Bada, maa ngi lay ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Delloo ziar, naka mu?
Sant Yàlla bu baax, maa ngi nuyu waa live bi yëpp.
Waaye fii la paix.
Di leen jaare ki ñu bokk muy Eva Séduction.
Koy jaale yow it.
Nekk nit ku baax, nekk koo xamante ne taalibe Serigne Babacar la. Nekkoon femme bu digne, femme boo xamante ne macha Allah dafa nekk ci liggéeyam, kenn déggu ko ci dara.
Déedéet.
Man de lépp lenn rek laay ñaan sénégalais yi mooy nañu bàyyi maanaam su nit génnee àdduna lu nekk luñ ko xamaloon ci lu baax nañuy jéem a di génnee loolu te bàyyi yenn, parce que moom mi nga xamante ne mooy Eva Séduction sax, bu nit daan wax ci moom lu ñaaw danaan man baal naa ñëpp, toppuma kenn ci lenn, garaawul, affaire showbiz, affaire nangam. Te ñi nga xamante ne tamit moom la bokkaloon li nga xamante ne mooy wàllum lii muy liggéey, lii war na doon leçon bu mag ci ñoom, war na doon ci leçon bu mag ci képp ku mu mënti doon, xam ne àdduna amul solo. Yàlla deful tey Eva Séduction defulul Yàlla tey lu tax moom mu jël ko bàyyi fi ay moroomam, waaye moroomam yi nga xamante ne tamit ñoo fi des, sunu borom defalul ñoom, liggéeyulul sunu borom loo xamante ne day jël Eva Séduction bàyyi leen fi. Kon nañ delloo ci sunu xel ci Yàlla te bàyyi wax ju ñaaw. Chaque jour ma wax ko, parfois nit dina la wax loo xamante ne daf lay jàpp intérieurement, muy jouer ci yow. Jàpp nit di ko dénigrer, di ko Nit koo xamante ne nii sàkkoo sa bopp, Yàlla moo la bind.
Roy gor.
Ñu lay xam di la wax lu ñaaw, nga nekk doomu gor di ko dund mu metti torop te nga am famille, am doom, am yaay, ñëpp di la dégg, ñuy jël lu nekk di ko teg sa der, dafa ñaaw.
Hmm. Ah. Wallaay wallaay. Hmm. Mhm.
Te sénégalais yi nga xamante ne ñooy taxaw naan Eva Solution moo baax, Eva Solution moo nii, tey bisam bii bañ ko daan xas, dañ daan nekk ci commentaire yi di reetaan, di ko moke, di ko kokkali.
Wallahi.
Tey mu génn àdduna ñu ne moom moo baax.
Wallahi wallahi man comprendre ma sax.
Doo comprendre. Tey ñëpp ko taf, amaana ba muy dund kenn tafu ko, kenn estatiwu ko.
Wallahi.
Nañ bàyyi hypocrisie, bàyyi saytaane, bàyyi jenn affaire yu ñaaw yi, te ñaanal kii nga xamante ne moo gën àdduna, sunu boroom yërëm ko te jéggal ko.
Mhm.
Te man de am naa ci moom yaakaar, wax fa dëgg Yàlla, ndax benn la koo wax ñu ne la nit ku am sutura, nit ku baax, nit ku diiñ.
Dëgg la.
Waaw, te demam gi mu dem bisam bii nekk
Mais xaste bi sax moo dul yoon, xaste bi soxna si moo dul yoon, xaste bi.
mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Xaste bi boo xoolee ñoom kili googu rek ñoo ko fi indi. Maanaam xëy xëy suba di xuloo.
Mais Bada xasit mooy xaste.
Mhm.
Bada xasit mooy xaste. Et ñi kat
Dañuy
Waa dëgg la de.
xaste wuñu, xasit mooy xaste.
dañuy jàpp nit,
Chaque jour bu ngeen
Nit
dañuy jàpp
xoolee.
kat bu ñu xaste.
ko xas. Xam nga nit du nit maanaam mën nga ko bañ a rey, jël paaka rey ko, wala nga jël dara rey ko, maanaam reyin boo xamante ne mooy loolu. Mais am na wax joo xamante ne dafay rey nit intérieurement,
Sérieux.
Mhm.
maanaam jàpp nit di ko wax yenn wax yi moo ñaaw, te nga nekk doomu gor set wecc, bokkoo ci lenn, bokkoo ci dara, nga ngay toog di dégg ñuy wax ci yow rafetul, dafa.
Mais Bada exemple rek, Bada exemple, imam bi gaañu temps yi la passé, exemple rek.
Waaw.
Xam nga nit di nga ko rey comme li kii wax rek, nit di nga ko rey te doo ko jam paaka, doo ko def dara, di nga ko tuumaal tuuma boo xam sax mun na koo rey.
Mhm.
Mooy imam bi nga xam
Mhm.
Même am na benn étudiant, yàggul dara, yàggul dara, am na benn étudiant boo xamante ne
ne waa temps yi passé imam boobu ñu tuumaloon waaw.
Toujours ñu ne la tuuma day rey gor. Tuuma day rey gor.
xaru na fi ndax lan? Parce que dañ koy jàpp di ko xas naan ko góorgóorlu woo, amoo jom, dimbali woo say mbokk, nangam nangam, amu xaru.
Mais exemple rek da ngay xool Michael Jackson, ay mbokkam dañ koo xas ba mu changé ji, ba mu changé ji nu mel.
Mi ngi
Xaste moo jagul. Xaste
Dëgg la.
baaxul,
moo baaxul. Nit bu
Mhm.
baaxul.
doon bind boppam kenn du ñaaw. Mais dañ
Waaw,
Mhm.
ciy gis ku ci yor defo yi ñaf ndayam di wax defo jàmbur.
Dëgg la de.
mi ngi noonu,
Xaste moo warul.
Dëgg la de.
mi ngi noonu.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Te boo xoolee ñoom la rek ah.
Salaamaaleykum.
Lii waa Dakar duñ ko def.
Waaw,
Waa
Sëñ Bada.
duñ ko def.
Parcelles duñ taal di xasse. Waa Grand Yoff duñ taal di xasse.
Mi ngi noonu.
Waa Yëmbël duñ taal di xasse. Waa Caaroy duñ taal di xasse. Mais waa Pikine yi
Mhm.
Salaamaaleykum.
Mi
man de dama waaru. Tendance bi moom dafa ëpp moom.
mi ngi noonu.
Nee na waa Pikine.
Ëpp na trop.
Baa doola rek mooy xaste.
Man nag maa ngi wàccee sama kàddu di la wax
De
Salaamaaleykum.
seen Bada liggéey bi macha allah.
lii xew, waaleykum salaam wa rahmatulah. Lii xew ci TikTok bi waa Pikine la juddoo de.
Wa rahmatullah.
Lii xew ci TikTok bi nii
Aleykum salaam.
Dëgg la kay, dëgg la moom, dëgg la moom, dëgg la de.
Pikine rek la juddoo. Pikine la juddoo de. Ah,
Salaamaaleykum.
Waa maaleykum salaam.
Pikine la juddoo de. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ñoo amee réew mi, amee TikTok bi.
Waa sëñ Bada.
Buñ demee tey ba journaliste yi di wax ci TikTok bi, président di wax ci TikTok bi, premier ministre di wax ci TikTok bi, waa Pikine la. Billahi seen mbon ak seen kacapa salte dof nekk ay dof nag kenn wéru ci. Waaw waaw, naka
Sëñ Bada.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu yéen ñëpp.
mu. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, tey ci suba dama dugg ci sa live ngay wax ne dangaa bëgg a dem Tivaouane ci enterrement bi, ci laa yéege rob bi, ma yéeg daal di ne Tivaouane laa dëkk, daal di laajte ban heure. Yàlla def na tamit teew naa ci, te wax dëgg Yàlla moment bu daw yaram la, parce que taxawaay bi mu am Tivaouane, ku ne dëkk nga Tivaouane, ku ne tarbiyu nga ci xabru sëñ Babacar, te taxawaay bi mu am tey macha allah.
Mhm. Wallahi bëri.
Donc témoignage boobu laa ne woon dama koy def parce que jëkkër ji tamit wax dëgg Yàlla def na témoignage bu rafet bu daw yaram.
Baye Fall. Wallahi wallahi ndeysaan Baye Fall wallahi bu baax la.
Man xaw ma ko de, xaw ma ko, xamaanu ma ko. Tey laa yéeg ci live bi, mooy bi ngay wax ne da ngay dem sangu ji pour waaj a dem ci drop bi.
Mhm. Dëgg la, dëgg la.
Man la Tivaouane laa dëkk, ci laa taal sama oto dem.
Ndeysaan ndeysaan yaa baax.
Fa laa ne ba nu denc ko ay côté une heure. Donc ko fekk naa rob bi, fekk naa témoignage yi mbokkam yépp def ak sëriñam yeeg ñëpp.
Dëgg la, dëgg la. Alhamdulilah. Ndeysaan. Mhm.
Donc pour vous dire que ni li am solo rek mooy ñu continuer di ko ñaanal, parce que tey guddi gu njëkk ci biir bàmmeel dafa doy waar.
Mhm.
Mag ñu bari dañuy joxe ay dog yoo xam ni ay julli yoo xam ni dañ koy def pour gën a ñaan Yàlla jéggal, gën a ñaan Yàlla mu tijjil ko buntu àjjana yi.
Mhm.
Te defe naa ni période boobu mi ngi waaj a ñëw, guddi gi ku ko mën nga def ko, ñaanal koy.
Mhm. Mhm.
Man xaw ma ko de, musuma kaa gis, musuñu toog, mais tey laa dugg ci live bi rek yem ci, ma daa di dem.
Ndeysaan. Mhm.
Te wax dëgg Yàlla la ma gis ñun defal ko ko ci Tiwaawan dal na xel. Di ñaan Yàlla cet bañ koy jiitu ci bàmmeelam.
Mhm. Mhm.
Wax dëgg Yàlla looloo taxoon ma bëgg a insister, parce que yaa tax ma teew ci rob bi.
Mhm.
Te ku traite teew ci rob buñ ko jéggalee yow tamit jéggalaale say bàkkaar.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te defal nañ ko ñaan yu am solo foofu. Donc nañ continuer ñaan yi, Nanu continuer ñaan yi.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, loolu mooy li nga xam ne moom lañ ko deseel. Maa ngi jégaluwaat bu baax nag ci jël parole bi.
Ndeysaan, wallaay. Ndeysaan.
Waaw, vraiment li bu am Tey ñu
wallaay.
Jéggalu man 5 minutes.
bëri dëkk nañ Tiwaawan te amuñu ko.
Dëgg la.
Waaw, jërëjëf, loolu rek laa doon témoigner parce que damaa fekk rob bi.
Jërëjëf.
Waaw.
Lu leer nga wax.
Jërëjëf.
Prince, wax nga dëgg, wallaay, nii mu ko waxee noonu la demee. Wax na dëgg de.
Salaamaaleykum sëñ Bada.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Rek man 5 minutes damay wax.
Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, toppalante leen ko rek, toppalante, toppalante.
Naka yitte yi, ça va bien?
Waaw, ça va, ça va.
Tëj leen seen micro benn par benn ngeen wax.
Damay wàcc sama
Sofia yaay wax, yaa ngi tëj leen seen micro yi.
Allo. Benn par benn ngeen
Waaw, sëñ Bada.
Waaw.
Sëñ Bada, si tey si suba maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen nuyu kenn ku si nekk sa tur ak sa sant.
Maa ngi lay fay. Maa ngi lay fay bu baax.
Waaw, sëñ Bada, di la jaale si lu ñu bokk, ñëpp ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Tey si suba ay yaa ngi dem ay côté 10h30, maa ngi si live bi.
Dëgg la.
Maa ngi woon si live bi.
Ndeysaan, dëgg la.
Sëñ boobu noonu du génn sànq, moom laay firndeel waxam rek.
Sofia.
Sànq bi mu lay wax si suba fan la dëj bi, fan la ñuy defee levée du corps bi, nga koy wax si jumaa ju mag ji boobu, maa ngi si live bi.
Wax nga dëgg, ndeysaan.
Bi ngay sangu ba bi ngay départ yëpp, maa ngi si live bi. Waaw, ñu koy ñaanal rek Yàlla xarale ko àjjana, Yàlla oyofal suuf si kawam.
Amin, amin. Barke Alxuraan.
Yàlla bu ko cat jiitu si bàmmeelam si barke Mawlana Cheikh Ibrahima.
Amin.
Taalibe Cheikh la.
Amin. Ndeysaan.
Te am nañu yaakaar ci moom.
Wallaay. Dëgg la.
Waaw, di wan ñun nag Pikine lañ juddu, fa lañ juddoo, fa lañ yaroo, Pikine lañ dëkk. Lépp lu fa xew ak la fa am lépp xam nañ ko. Waaye bàyyee nañu lépp si loxo Yàlla rek, yal na Yàlla leeral lépp, nit lépp si barke Seydina Muhammad.
Dëgg très bien. Dëgg la. Dëgg la, Sofia.
Xam lépp, wax lépp baax. Bàyyee nañ lépp loxo Yàlla rek, yal na Yàlla leeral lépp si barke Mawlana Cheikh Ibrahima.
Dëgg la. Amin. Amin waay, borom gàmmu gi.
Merci.
Amin, jërëjëf soxna, waaw.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Maa ngi nuyu ñëpp. Seen Badara, yow tam maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Di la jaar di bokk.
Maa ngi lay fay. Maa ngi lay fay, maman.
Yow tamit franchement nit ku baax nga.
Dëgg la.
Mais damay ñëwaat tuuti rek ci jullit yi, ci sama moromu sama mbokk yi, di ñaanal soxna si génn àdduna, yal na ko Yàlla yërëm ci bàkki Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Babacar Sy, mag yu baax yépp teere ko.
Amin. Amin.
Lu baax rek moo am solo, Badara.
Amin. Amin, amin.
Fii kenn rek mooy star, mooy Seyduna Muhammad, kooku kese mooy star.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Yow lu mu tuuti tuuti, yow xam nga jàng nga Alxuraan lu Yàlla wax ci yonent Yàlla Muhammad. Daf ko bëgg.
Lam yabdu mislul Mustafa Muhammadin sirran wa jahran fi baraya samadi.
Wallahi billahi, Sëriñ Tuubaa ko wax. Macha Allah. Sëriñ Badara, gis nga baax rek moo am solo ak xol bu set. Di nga gis imam bu jiite jàq, nga gis màndikat, Yàlla àtta leen, mu jël imam ba dugal ko safara, jël màndikat dugal ko àjjana.
Dëgg la. Wallahi dëgg nga wax.
Yow jàng nga Alxuraan, n'est-ce pas?
Dëgg la, loolu dëgg la, lu leer nga wax, lu wér.
Gis nga Sëriñ Badara, suñ toogaay yi suñ ko defarut dina wex xàtt ci ñun, te Yàlla soxorul bonul de. Safara du mooy jël nit rek dugal ko safara, déedéet. Nit mooy dugal boppam safara. Déggoo ñu ne nit dina wax ba dugal boppam. Li ma gis ci génération yii ak li ma gis ci TikTok bi mooy jot bu bari. Yow soo amee jot, jëlal wedda julli ci yonent bi baa ngay wedd astafurlah, nga tuub ci say bàkkaar, moo gën wax ju ñaaw ak defante lu bon, amul sens, amul mucc.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man de duma tiim sama nawle du koy xas baa ma koy wax wax ju ñaaw, ngeen jéggal ma. Te ñun rek ñu bokk ci xeetu Seydina Muhammad ñoo koy def, te loolu war nañ ko jombale suñu bopp. Chrétien yi sax amaan na duñ def. Yaa ngi dégg, ku mën mulki saaratu mulki nga defal ko ko ak Yaasin, ngeen ñaanal ko tey le premier jour. Ku xalaatul sa taraayu bàmmeel di nga tëdd sa taraayu bàmmeel, lu la neex defal. Ku xalaatul sa taraayu bàmmeel, nga xam ne bés mi ci biir bés yi di nga wéetoog suñu borom, te di nga sa jëf rek moo la fay fekk. Gis nga Sëriñ Badara, Yàlla bi muy wax yoon ci Yàlla Muhammad bu mu koy jël diine bi teg ko ci loxoom, xam nga seytaan dafa fipp, loolu moo tax seytaane Yàlla wàccee ko ci suuf. Yaa ngi may dégg bu baax? Xam nga loolu moo tax seytaane Yàlla wàccee ko ci suuf, mu ne dinaa jaxe xolu jullit yi ba safara su may dem duma ca wet.
Bu baax.
Mais jigéen ñi nañ defaraat seen toogaay. Yonent Yàlla Muhammad lan la wax?
Bëggante leen seen biir. Ñun ay mbokk lañ, jullit ak moroom jullit ay mbokk lañ. Nañ jàppante suñ biir, bëggante te Yàlla rek a tax. Wax ju ñaaw yi nañ ko arrêté. Nañ ko arrêté ngir Yàlla ruus leen Yàlla ak yonent bi ak seen taraayu bàmmeel.
Arrêté bàyyi ko mooy dëgg. Xaste bi bàyyi xaste bi loolay dëgg.
Kenn bindut sa sa bopp.
Xëy rek taal taal sa live rek xëcc sa ring live di xaste suba ba ngoon ci magum jëmm dafa war a jeex.
Ma ne Kenn mayut. Gis nga bakkan, ruux, wërsëg, Yàlla dénku ko benn doomu aadama, moom moo ko téewal boppam.
Waaw. Dëgg la de. Dëgg la.
Mais Yàlla Yàlla bay sa tool. Seen alaaxira fii ngeen ko mën a defaree balaa ngeen di dem. Yéenente leen jàmm, defante leen jàmm. Mais Badara, Sëriñ Badara am na ay milliards rek tey ma faagaagal ko, xëpp ay tànkam.
Ay Billahi.
Yàlla rek mooy mbër. Gis nga fii soo leen mooy soo leen bàyyi wut ci li ngeen def nii, Yàlla mooy jékki saay rek tukkal àddina bi. Te iza zulzilati ardu zilzalaha wa axraja, yow jàng nga Alxuraan, n'est-ce pas? Yàlla nee na dinaa tukkal suuf si, yëngal asamaan si, yëngal lépp luy daw ci àddina bi.
Dëgg la de.
Dee leen def lu baax, di wax lu baax. Te ku génn àddina, toog leen ngeen ñaanal ko.
Bisimilah.
Toog leen ngeen ñaanal ko, moo gën wax ji. Wax ji arrêté leen ko. Ku génn génn na àddina ba pare, ngeen ñaanal ko. Yéen Yàlla mu xamee neen foo leen fekk nit bi ñuy suuf na kenn toog ca bopp ba, kenn toog ca tànk ba, jàngal ko Yaasin, ku mën mulki na ko def.
Waaw, moo leen gënal. Baax na, xaar après jox leen. Waaw, dëgg la de, lu leer nga wax de.
Gëm leen seen bopp, ngeen jàpp ci mooy ci diine l'islam bi, mooy diine bu wóor, mooy diine bu dëgg.
Asi jërëjëf merci, ñu passé kàddu gi, dégg nga.
Yeah.
Asu ñëwal, kontaan nañ.
Waaw, jërëjëf.
Bada, nuyu naa la. Jërëjëf, merci.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay.
Da ngay am retour.
Asu. Waaw, asu.
Waaw, bu sëñ Bada.
Yaa ngi am jàmm.
Sëñ Bada, naa def?
Waaw, ziar.
Yaa ngi ci jàmm, sëñ Bada? Denc nan ba pare.
Maa ngi ci jàmm. Denc nañ pare, alhamdulilah rabbil alamin, macha allah.
Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjana yi gën a kawe.
Jërëjëf.
Waaw, alhamdulilah, Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjana yi gën a kawe. Cheikh Tidiane bi mu yaakaar teeru ko. Yàlla na ko Yàlla gisalante sëñ Babacar Sy mi nga xam moom la ñu yaakaar.
Amin. Amin.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke sëriñ Babacar Sy.
Amin barke Alxuraan.
Sëñ Bada, ñun muñ rek nag, ñun ñëpp nañ muñ.
Amin waay.
Nit bu xasee génn àddina, ñun ñëpp nañ muñ, parce que Yàlla mooy dogal, Yàlla mooy bind, mooy rey.
Dëgg la.
Li sëñ Bada, man man sa baat boobu paaka te Yàlla àndul pour nga dee, bu ma daggee du dagg.
Waaw, ok, merci waay.
Lépp lu Yàlla àndul du am. Xëy na nag comme yow li ngay wax nii, da nga koy wax pour ñëpp, ñun ñëpp doon yedd ñun ñëpp, ñun jigéen ñi, parce que ñun jigéen ñi dañoo xaw a sew te sew baaxul.
Waaye doo ko ci teg de.
Ñun nan bàyyi sew, parce que doomu aadama boo gis ci àddina, Yàlla bind ko, bind la.
Wallahi.
Yéen ñëpp benn ngeen.
Wallahi.
Li taxoon nag ma yéeg, dama seetaan Eva mu def benn vidéo wax ka ne Mbaye cosmétique daf ma xas ci sama cicatrice. Ma gis nit ñi di ma ko tage. Bu ma ko kenn tagee ti man Mbaye cosmétique laa, mais waxul ak man.
Mais mais ana Mbaye? Waaw.
Waaw, man Mbaye laa, mais waxul ak man. Man ba ma juddoo ba tey, sama ndey ak sama baay ba tey musuma xas, te man xaw ma ko sax.
Dëgg la.
Man dama sax ragal doomu aadama. Saa yu ma yéegee dama leen koy wax, dama naan leen man sëñ Bada laa gën a yab ci TikTok bi.
Dëgg la.
Musuma ko xas, man xaw ma sax loolu, duma ko sax def. Musum benn vidéo laa mas a defal Eva solution bi muy nekk di xuloo di xuloo di xuloo ba nga arrêté, ma génn ko Eva mu ne ma ko taalibe Cheikh nga ba pare, nitu personnalité nga. Génn boobu laa ko mas a def àddina. Man ma xas te jaree ma ko, xaw ma ko. Man mën naa xool sa kanam ba mu egg sax te duma xam ne moom dama lay xool nii ma xam ne sa kanam day dagg.
Sa sa kii bi day dagg. Sa réseau bi de sa réseau bi day dagg.
Waa dafa connexion mooy daw, connexion bi mooy daw. Yéen a ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg, waaw. Est-ce que doo wàcc yéegaat?
Waa sëñ Bada.
Wàccal nga yéegaat, waaw.
Allo sëñ Bada.
Waaw.
Ma ne kon man xam naa ne man tamit damay ñëw wàcc, waaye balaa loolu ñu lay sant yow it di la gërëm, wax dëgg Yàlla, ndax yow it yaa ngi def liggéey bu am solo.
Dëgg la. Dëgg la.
Ci Yàlla boobu ba léegi tamit nga nekk nit ku baax.
Ndeysaan.
Di ñaanal, di ñaanaat rek encore une fois, nañ gën a rafetal kàddu yi, ndax kii dem dem na ba pare, li fi des mooy ñaanal ko sunu borom yërëm ko te xaare ko àjjana.
Dëgg la.
Te bu kenn wax kenn lenn lu waay def boppam.
Àdduna bi jeex na ba pare, lu waaye def rek sa bopp. Àdduna bal buy tourné la, da ngay jël bal teg ci dóor ko ci miir bi, waaye day dellusiwaat ci yow. Lu waaye def sa bopp.
Dëgg la.
Kon nañ ko jël rek ñu teg ko foofu. Li ci def ñu teg ci loxo Yàlla, buñ ne kenn rey kenn, buñ ne kenn def leen, nañ jël lépp ñu teg ko ci loxo Yàlla te ñu xool. Ndax ñëpp a ngi gis, sénégalais ñëpp gis nañ.
Aka leer.
Ñëpp gis nañ ni demee.
Ñëpp gis nañ, dëgg la de.
Waaw, te Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne neexut a waxee, ndax dangay wax ñu yóbbu say wax. Léegi nag dañuy bàyyi rek sunu borom mi nga xamante ne mooy borom bët bu rëy bi. Nan Yàlla nañu Yàlla àtte ak doomu aadama yi.
Dëgg la. Amin.
Yàlla musal ñu ci defkatu lu ñaaw yi, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci TikTok bi, yor bët bu ñaaw, làmmiñ bu ñaaw, yor xalaat bu ñaaw, di def nit ñi lu ñaaw, di tooñ doomu jàmbur yi suba gu ñu xëyee, te sunu borom di ci teg bëtam.
Moo ma jaaxal. Dëgg dëgg. Ah,
Yàlla na sunu borom àtte ñoo ñoom ci barke Seydina Muhammad.
billahi koy tooñ rek, di xëy di tooñ rek,
Jàpp doomu jàmbur, doomu jàmbur di la deful dara, doomu gor nga di ko tooñ, di ko xoqatal, di ko def lu nekk ba suñu borom doxal dogalee nii mu dogalee.
di tooñ rek. Waaw.
Ndax tamit suñu borom bu jëlee bakkan rek, nit mënul jël bakkanu nit, suñu borom rek moo am doole boobu.
Wallaay.
Kon nag nañ jël lépp ñu teg ko ci loxo Yàlla, di baaluwaat ñëpp àq.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Amin.
Ma te ñëpp
Allo sëñ Bada.
Waaw.
bokk ndey bokk baay, rafetal lépp incha allah. Di la sant, di la gërëm, di jéggaluwaat bu baax ci kàddu yi.
Dëgg la.
Merci.
Lu li mu wax nii, li mu wax nii dëgg la de.
Allo. Dëgg la. Allo sëñ Bada.
Waaw, Thiam Babel.
Naa def, ça va? Yaa ngi ci jàmm?
Naka mu naka yitte yi?
Nuyu naa ñu fi nekk ñëpp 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 ñëpp.
Fii la ëppee.
Di ñaanal Eva, Yàlla yërëm ko.
Ñu ngi lay fay. Amin.
Yàlla xaaree ko aljana, mu nekk nit bu baax. Man xawma ko bu yàgg sax, temps yi laa ko xam.
Amin. Ndeysaan.
Parce que dafa am sama benn cousine boo xamante ne dama gisoon fan yee, macha Allah, tey bi rafet, ma laaj ko lan lay diw, mu ne ma dama ci Eva.
Amin waay.
Ma ne ko man de ab pël laa, damaa xees de nature, mais damaa ragal nag di diw. Mu ne ma boo demee moom dafa adorable. Ci laa jëlee numéro am, ndeysaan. Message yi sax éphémère laa def, moo tax mu dañ.
Macha allah Babel.
Mais ni muy waxee rek da ngay xam ne carrément kii ku dal la, ku dal la, ku réglé la, xamul dara, ndeysaan.
Macha allah.
Pour wala nag dëgg la nag, nit Yàlla rey, nit du reyee, waaye nag xanaa xamoo am na wax yoo xamante ne sax day rey nit ki.
Xamul dara. Kenn du ko wax nit.
Kenn du ko wax nit. Dëgg la, Yàlla mooy rey, mais am na wax yoo xamante ne sax day rey nit ki. Te gis nga Sénégal, bu ñu xamee carrément yow da nga nekk nit boo xamante ne da ngaa ragal ay wax wala da ngaa sensible, dañ lay rey. Parce que dañ lay détruire intérieurement, dañ lay détruire.
Dëgg la. Dëgg la.
Te man sax man waxuma ay góor, mais mënuma comprendre yow jigéen, sa moroomu jigéen nga tiim ko di ko wax ko ji ñaaw, nga di ko xas wala di xas physique am. Man loolu laa mënul comprendre.
Am jëkkër, am doom.
Waaw, loolu laa mënul comprendre. Nga
Yor ay njëkkeem, yor ay wujju peccor nga ci biir kër gi.
Waa, loolu laa mënul comprendre. Magum jëmm jigéen, sa moroomu jigéen nga jàkkaarloo moom di ko xas, te yow ki ngay xas bu noonu yaa ko dàq sax, nga ne waaw yaa ngi liggéey.
Man waaru naa. Dëgg dëgg.
Mi ngi liggéey, toogul, taxawaalu, du yaafuus, mi ngi liggéey, mi ngi sëy, mi ngi jàpp njabootam, nekkul ci TikTok def yëfu ñàkk fayda, xastawul, tooñul kenn.
Vraiment. Ah.
Heure bu live njaayam lay jaay. Léegi nag luy loolu, luy ndeyu nga jàkk doomu jàmbur ji di xas physique?
Moo ma jaaxal.
Nañ bàyyi xaste physique yi jàmbur yi.
Ma ci wax rek lenn mooy bu ñu noppi de, dañu continuer di xaste rek, bu ñu noppi de,
Billahi.
Waa kay, nañu bàyyi physique nit yi.
bu ñu arrêté de.
Fii ku doon ku ne yow yaay sàkk sa bopp, yow yaay dàq. Nañ bàyyi physique nit yi ñuy xas nañ, surtout sama jigéen ñi laay wax, man waxuma góor ñi, sama moroom jigéen ñi laay wax, nañ bàyyi xaste yi.
Dëgg la. Dëgg la.
TikTok bi boo fa mënee nekk pour ambiance nga ambiance, boo gisee loo xamante ne arrangé wu la, bul commentaire. Mais Eva da nga koy xool rek nga xam ne kii dafa souffrir, dafa souffrir, même bu dul sax da nga koy xool rek nga xam ne kii carrément dafa souffrir, dafa yàgg dégg ay commentaire yu ñaaw.
Dëgg la. Dafa souffrir. Barke yonent bi. Billahi.
Nañ waxante dëgg, nañ bàyyi loolu.
Lu bon lu ne. Lu bon lu ne.
Sénégal boo sewee ñu ne carrément sew nga, xanaa doo lekk. Boo pataayoo ñu ne lan nga yàkkamti. Boo ñuulee ñu ne carrément yow xanaa lan moo la dal tax nga ñuul.
Barke yonent bi.
Boo xeesee ñu ne xale bu ndaw lan ngay daw bay xeesal. Léegi yow pour lan?
Dëgg la de.
Dëkk bi kenn mënu foo dund. Nañ bàyyi seen waxi ñaaw yi. Man loolu laa am pour wax, nañ bàyyi seen waxi ñaaw yi.
Wallahi.
Ab góor du wax lu ñaaw, ab góor du génne lu ñaaw ci gémminam.
Doo xam sax looy wax.
Waaw, merci beaucoup. Dama instant bi sama xol dafa jeex, maa ngi wàcc.
Sëñ Bada daal man,
Wallahi.
sëñ Bada daal man maa ngi wàcc, man maa ngi lay tàggu.
Dëgg la.
Gis nga sëñ Bada, Yàlla na la Yàlla fay. Sëñ Bada fii lañ doon toog ñun bu ñu yëgaan sa live ci say ñi doon njëkk di yëg say live ci leen bokk.
Amin amin amin.
Bu ñu daan yëg sa live ñu naan ay kii ngeen di yëg live fa mag nga mag. Man dama leen doon wax ne ni sëñ Bada bi nit ku baax la. Nit ku baax nag mënoo koo xam tant que fréquenté woo ko bala nga séq ak moom ay wax.
Dëgg la.
Parce que man damay wootanteeg yow, doon messageanteeg yow, di dégg li nga may xelal.
Dëgg la. Dëgg la.
Nit ku baax, nit ku baax rek ngay wax.
Dëgg la.
Fii nag ngay gis nii duñ baaxal nit, ñoom duñ baaxal nit, dañuy fekk doomu aadama rek bonal la.
Ndeysaan.
Te am na di doomu aadama yoo xam ne attanu leen yi mel ñu ni mbaaye cosmétique.
Dëgg la. Xamul na dara. Dëgg la.
Man danga may tiim di ma xas, lijjantiwuma la, fere jew ma ñeente.
Wallahi. Dëgg la de. Dëgg la.
Man dama xaste parce que am na ñoo xam ne attanul xas. Dafa am doomu aadama yoo xam ne attanul xaste, attanul ku leen xas, bëgguñu ku leen ŋàññi, bëgguñu ku leen toroxal. Genre mbaaye yi dañu wow bët, dangay wax suba ba ngoon ñu lay xool. Loolu safu leen.
Wallahi ndeysaan.
Ku nekk ak ni la Yàlla bindee.
Dëgg la de.
Nañu nanu may tonte daal, ñu dawante ñun doomu aadama yi, nañ leen yërëmante, ñu amante yërmande ci suñu biir, ñu suturaalante, parce que jël sa moroomu doomu aadama yërëm ko rek, loolu sutura la bokk.
Dëgg la. Wallahi ndeysaan. Wallahi.
Surtout ñun jigéen, ñun ay jigéen lañ.
Ñun ay jigéen lañ parce que ba pare dañuy jur doom, nan xalaat loolu daal.
Mhm. Dëgg la.
Man ba ma déggee wax boobu rek ñu naan ay Mbaye Cosmétique, Mbaye Cosmétique laa ne xaaral ma yëg laay fu Bada. Ma wax ni leen bu ma ko kenn tageeti, man wax ju ñaaw bu ma ko kenn tagee. Man xaw ma sax wax ju ñaaw, du ma wax kenn lu ñaaw, ba ma juddoo ba tey musuma ko def.
Mhm. Mhm.
Dimbali leen ma rek ngir Yàlla, man bu ma kenn tagee yooyu, man xasuma sax doom ju ma jur.
Mhm. Dëgg la.
May xas doomu jàmbur, nan ma dimbali rek.
Mhm.
Merci beaucoup sëñ Bada, Yàlla na la Yàlla may gudd fan ak wér. Yàlla na ko sëñ Cheikh Cheikh Tidiane teeru, Yàlla na ko Cheikh Tidiane teeru ci barke sëñ Babacar Sy.
Jërëjëf As, jërëjëf. Amin. Amin barke Alxuraan. Amin waay.
Taaliba Cheikh bi mu doon gëm ko, Yàlla na ko Cheikh Tidiane teeru, teg ko ci àjjana yi gën a kawe.
Amin.
Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def.
Amin barke Alxuraan.
Cheikh Tidiane nag moo nekk nit bu nga xam ne day tànn ay taalibeem.
Amin waay.
Kii taalibe Cheikh pire la, soo ko daan seetaan nga xam ne kii taalibe Cheikh la.
Dëgg la. Pire.
Nga xool bëtam yi, macha Allah, du xëpp xool.
Pire sax. Mhm.
Te dee ma ragalal nit bu nga xam ne du la xool jàkk, dee ko daw.
Dëgg la. Dëgg la.
Eva dee ko daw, parce que nit bu la dul xool jàkk rek dee ko daw, du nitu kese.
Mhm.
Merci beaucoup sëñ Bada, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Dëgg la de. Merci waay.
Yàlla na ko Yàlla yërëm nañu tapoteel.
Jërëjëf. Jërëjëf. Amin waay. Amin nday.
Waaw Bada, ci loo nekk? Man maa war a wax Bada, ci loo nekk?
Waaw Lisa, waaw Lisa, nuyu naa la.
Waaye Maa ngi lay fay bu baax, di nuyu bëgg Fall ak ñi fi nekk ñëpp.
Naka mu sant? Maa ngi
Yow Bada, da nga bëgg Eva ba sincère ci moom. Tey jii nii bu fekkoon tey sa diggante ak moom sincère, lii yëpp doo ko ci daj.
Dëgg la.
Mais gis nga Sénégal dafa am gel yoo xamante ni dañu naafeq, parce que xam nga lu tax?
Billahi.
Parce que ñoom dañuy ñëw gis benn jigéen, gis nga ndaw soosu noonu, ku ne xuloo ku ne sàjjal na ko fi ci Mami Cobra la mujjee.
Ku ne Sàjjal na ku ne.
Mami Cobra mi nga xamante ni nit ku baax la, défendre ko fu ne.
Billahi.
Moom bu demee bu gisee ni yaa ngi am buzz rek, mu cokkaas la.
Kese mu cokkaas la bës lay bañ.
Moom tout le temps su demee ba xam ne yow mii yaa ngi am buzz rek, ndaw si dalay cokkaas.
Attunu ko.
Def na ko Def na ko ku nekk nag ngir lan?
Attunu loolu.
Ngir pour man loolu soxor la, day bañ yeneen moroomam yi raw ko.
Billahi.
Yéen da ngeen di yaakaar ne loolu, mais soxor ci pet la. Ba pare dalay def li muy def ba pare naan la dama doon kaf.
Mais xoolal Olita Savon ni mu amee woon buzz, commencé woon a jug, ñu xañ ko buzz bi, jàmbaarloo moom, tëggal ko raas, tëggal ko mbir si mel ni gaynde gu jëfarlu ba Olita fay, ñu doog a am jàmm.
Effectivement, c'est comme ça, parce que man xam nga boo cité intelligente rek, man dama ko cerner ba jàng ko, damay gis ni moom boo demee ba nga xamante ni rek yow yaa ngi am buzz rek, bu subaa dalay cokkaas.
Ay day si non
Te li ci gën a garaaw nag, balaa maa dee yenn naa feqi naan day kaf, day lii, day kaf, day lii, te fekk noonu loolu noonu kaful, si dëggam la nekk.
Dëgg dëgg vraiment.
Gis nga yéen yéen sénégalais jigéen.
Xanaa xam ne Lisa Lisa moo tax maman vulgaire. Elle a très tôt compris, moom ku intelligente la.
Dëgg la. Dëgg.
Dafa teel a xam ne mi ngi commencé jug, bës baa ngi commencé ñëw, te moom dinañ ko cokkaas dal ci kawam, mu teel a préparé boppam jug.
Waaw, mais moom après dafa demaat di emprunté ci ginnaaw. Man looloo tax man ay mbiram safuma man. Xam nga.
Mais looloo ko tax, looloo ko fayaat, moo tax mu fayaat.
Voilà, parce que day dem, dañ koy def sénégalais jàppale ko, bu ñëwee muy pleurnicher waat, di emprunté waat, xam nga.
Day fayaat.
Mais tey jii nii lii lii
Mais mën na la liggéey nag, liggéey mën na lu ne.
Waaw, c'est vrai, effectivement liggéey mën na lu ne. Ba pare bare bu incha Allah bu ndaw si, ndaw su baax si, yal na ko Yàlla teeru, ndax jigéen ju baax la, jigéen ju bëri kersa.
Amin.
Am na jigéen ñoo xamante ne boo xoolee comme li la wax si, duñu siggi xool nit rek.
Amin.
En général ñaaru jigéen yooyu duñu gudd fan. Dañ naan ay nit ñu bon lañ, fekk am na nuñ koy expliquer daal ci kii, mais jigéen ju baax la.
Dëgg la.
Kii boo ko gisee du jëw nekkoo fi.
Kii ku baax la. Wallahi musuma ko gis.
Cokkaas nañ ko fu nekk nag.
Wallahi.
Cokkaas nañ ko fu nekk, waaye tey ñooñu doon ko cokkaas tey bay xool seen vidéo bi dinañ ko réccu.
Fu nekk.
Beneen bi mooy sëñ Bada, incha Allah bu dëj bi passé ba Yàlla may la xolug muñ, ñu dem jëli.
Ah.
Du ma saaga tey, du ma wax lu ñaaw, ma nga nee waay jaa ngi ne taf ko di ko saaga ay ndey muy tons.
Dëgg la. Très bien.
Yéen mille deux cent 1300 personnes yi, dem leen ngeen signalé kontam, ngeen téye seen ñaambur ci moom.
Voilà.
Ma nga xale bu jigéen bii la jël taf ko ba mu ñuulee ak ba mu xeesee di ko saaga ay ndey. Yéen nag yéen a koy dooleel ni ngeen toogee fii nii.
Astafirullah.
Bu Bada coupé, yéen a fay dem di ko seetaanaat. Te képp ku demati ci moom, yal na la Yàlla ak ndaw si dal, parce que ay nit ñu bon ngeen. Ma nga noonu teg ko ñaari vidéo la ko defal di ko saaga ay ndey.
Man bu ma
Koo xamante ni
Dañ koy fay.
son sama sago, ñi ko kon ñi abonné ci ñoom ñëppay déconnecté.
Dañ koy fay. Jaaykat
Dem non seulement
Ñëpp a war a déconnecté wu
jaaykat bi la.
dem désabonné wu, mais bloqué ko ba pare, dem bloqué ko.
ci moom.
Jaaykat bi la, jaaykat bi la, da koy fay.
Voilà. Voilà.
Jaaykat bi la.
Soo gisee barki démb li muy yàq sëñ bu mag bi, man moom Yàlla dafa dogal ne bu ma ko gisee rek mooy damay pousse pour romb seen ko, du ma taxaw.
Voilà. Da xoolal, gis nga ba ko sëñ Bara laay bee woo nañ ma, man mi ñu ne nañu bàyyi mu sedd, ndaxte ma ni leen parce que benn démb 400 000 jàmbur la escroqué, gëm ni na ni xawma dof bi dafa daw te dawul, te ñoom ñoo jël xaalis bi. Am waayam jooju nag nga xamante ni numéro boobu ñu koy jox la ñuy contacter Wave, dem signalé ko.
Ñoo ko jël.
Yéen ñii ngeen xam ne nag yéenay dem foofu noonu ci yéen boo leen fa dematee tapotel ko wala ngeen seetaan ko te signalé woo leen ko muy tons, yéen Yàlla dina leen alak, Yàlla dina leen alak, parce que ndaw saa nga ëmb, mu jël photo bi mu ëmbee ba 7 mois, mu jël ko di ko saaga ay ndey. Yéen sénégalais yi ngeen fay dem di ko tapoteel, Di ko kii am na ku ma woo ci moom naan ma tee ngaa bàyyi mu sedd nga suturaal tons ndax day dimbali nit ñi.
Laa xawla wala
Ma ne ko kii dootu kenn dootu ko joxati dërëmam. Ma ne ko nag ba da instant bi da koo talu tal nañ leneen, mais gis nga lii bu passé kii dinañ ko campagne ba benn sénégalais dootul jëlal alam di ko yónnee. Voilà. Yéen yéen jigéen ñi, yéen jigéen ñi képp ku fa demati yéen jigéen ñi.
Lisa xoolal barki dem benn gel daf maa woo naan ma waaw nga nekk ci live buñ koy saaga ndey. Ma ne ko subaa sax ma taalal ko live saaga ndeyam. Aw ma jotam ndax dañoo am lu ñu metti.
Xaaral gis nga bëgg bàyyi ma sensibiliser yéen xale yi jigéen ñi. Yéen ñii di dem ci moom di ko seetaan di kii, yéen jigéen ku fa demati ma xam ne jigéen ju bon nga. Ndax tey jii lii mu def Eva mii jël ko photo bi mu ñuulee ak bu mu xeesee di ko saaga ndey di ko yàq lu ne te kii dencaguñ ko sax. Yéene war a dem foofu signaler kontam ngeen bañ fa demati bañ a jël seen dërëm di ko ko jox. Parce que kii nitu safara la, nitu dajjaal la. Yéen a ngi may dégg nag nii ngeen di toog boo leen paree yéen a gën a yées ngeen demaat foofu noonu mu demee saaga leen ndey. Continuer leen nag man loolu laa amoon si lu may parce que tey jii nii du bis boo xam ne man damay wax lu ñaaw. Bis bi nga xamante ni la tey dañuy ànd ak sëñ Badia ci naqar bi nga xamante ni dal na ko nii. Mais sànq damaa gis vidéo bi jooy sax def naa ko parce que lii nii nii dafa ñaaw ci koo xamante ni mi ngi génn àdduna mu jàpp ko di ko saaga ay ndey. Te koo xam ne sax dencaguñ ko. Ah xanaa tons yow mi naan ki def lii tons yéen ñi ngay dem di ko seetaan kay yéen xam ngeen ko. Voilà donc maa ngi bàyyi ñeneen ñi wax. Sëñ Badia ma tëj sama micro. Na si waxal waxal sànq ba tey yaa ngi naan jël ma 20 minutes kay waxal. Maaleykum salaam.
Du am. Mais nag Sénégal mooy dëkk boo xamante ne neexut a waxee, dañoo hypocrite, dañ lay dëmme rey la jaale la wëlbateeku mel ni du woon ñoom. Tey ñi koy taf genn wàll gi yëpp ba muy dund kenn faalew ko woon. Ba nit ki toogee di ko xas di ko wax lu nekk, dangaa ñaaw, dangaa mel ni lii, ñoom ñoo nekkoon ca commentaire yi di reetaan di wax lu leen neex.
Ko tappateel dëgg la.
Man ci ñi abonné ci moom ci laa bokk. Wallahi azim dama ko daan défendre ci kiiwam ñu ñëw di ma xas.
Wallaay ndeysaan noonu lay def waaw.
Jigéenu Sénégal tant que jëluñu suñu xol yi def ko benn, yéenante suñu bopp comme kenn ku nekk li nga yéene sa morom, wallahi nii lay demee.
Waaw dëgg dëgg vraiment man de loolu laa xamoon.
Ndax tey jii ñu ngi nekk di wax de bu subaa 3 jours lañ ci teg, bu subaa keneen ku ñuy xas ñu commencé naan Yàlla bu affaire bi jeex, commencé di ñaawal.
Dëgg dëgg vraiment lii la da Sénégal suma jigéen ñi ñun suñu jigéen Sénégal kañ la perte valeur.
Dañoo war a changer jikko yi, changer mentalité yi, yéenante lu baax. Loo yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, loolooy tax defe naa suñu borom dina la dimbali ba ci loo yëngu dina la ci jàppale.
Dëgg dëgg kañ lañ perte valeur. Billaahi.
Mais fii dañoo hypocrite parce que tey jii ñu ngi nii di wax ci suuf jug leen tey fu mu toll ni dëgg la ne mi ngi tey lay am benn jour ci bàmmeelam te Yàlla ni mu dundee na dundin bu rafet ci kaw suuf. Ndax tey jii vidéo yi kii na ko feeñal na ko.
Mhm.
Seetaanuma benn vidéo boo xamante ne mën nga seetaan Eva nga jéppe ko wala nga ne kii kat nit ku bon la.
Déedéet doo ko jéppi du am.
Kon nag les paroles s'en vont mais les faits restent. Nit ki li nga liggéey kese moom ngay am.
Mhm. Mhm.
Waaw, ña doon wax lu bon tey jii boo duggee ci TikTok bi ña ko daan xas di ko wax lu bon ñoom kese ngay gis.
Mhm.
Te loolu ñaaw na.
Dëgg la de dëgg la de
Jigéen bu nekk war ngaa rus nga jël benn cër bu bon teg ko sa moroomu jigéen. Dafa ñaaw.
wallahi trop.
Ndax looy wax nit ki jëlal sa place nga teg ko foofu nga xool ndax buñ la ko waxoon yow loolu dina la neex.
Mhm.
War nañoo xoolal suñu diggante nag. Te tant que xoolante wuñ suñu diggante, tant que kenn ku nekk yéene woo sa morom li nga yéene sa bopp, wallahi Sénégal du mës a avancé.
Mhm. Dëgg la
Te Sénégal su avancé wul ñun ñii la.
dëgg la de.
Lépp jigéen ñi la jugóo ni de.
Mhm. Dëgg la.
Tons male ña koy jàppale jigéen ñaa nekk ca kanam di reetaan bëgg lu ko neex ba pare yàkkamte ñuy toroxal seen doomu aadama ñu kontaan ci.
Mhm. Dëgg la.
Maa ngi jéggalu nag li ma fi wax bu fekkee ne dafa am loo xamante ne nii
Man loolu jaaxal na ma. Billahi loolu jaaxal na ma ci jigéen ñi.
lu bon la ci sama kii la dama juum.
Ñenn ci jigéen ñi bokk ñenn ci jigéen ñi.
Bu fekkee ne lu baax la suñu borom moo ko defar.
Dëgg la lu baax la dëgg la.
Waaye daal nañu xool li may wax naan nañu xoolaat suñu diggante ak suñu moroomu jigéen.
Ñenn ci jigéen ñi. Waaw dëgg la.
Tey jii kee ba mu jëlee ay vidéo wam di ko xas Bu ñëpp taxawoon ne ko déedéet du fi amee, kon loolu dinañ ko dakkal. Mais dangay wax lu ñaaw, ñu nekk di ñaawal comme si que ne yow sax doo dem ba comprendre. Sénégal ñu bëri dee nañ na wax yu bëri, wax yu bon.
Mais yoroo téléphone xamoo looy def ak looy bàyyi.
Ndey, tëjal micro bi.
Ni gor yu bëri dee nañ, dañuy dox nii rek ndax wax yu bon.
Dëgg la.
Lu ne sa moroomu jigéen moo la koy teg. Kon nag jigéen ñi war nañoo xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Parfois damay toog man damay rus sax ci li ma doon jigéen, ndax booy xool ñu bëri ñu leen di toroxal, jigéen ñaa nga ci ña nga ca kanam, ñoom ñooy yàkkamte ñuy jël nit di ko toroxal.
Wallaay ndeysaan.
Ñoom ñun daal ñi ngi noonu rek.
Dëgg la.
Yal na Yàlla nag soppi nit ñi, Yàlla jël xol yi def ko benn, Yàlla baaxal nit ñi, baaxal gën ñoo baaxal.
Jaaxal na ma de.
Waaw, loolu laa amoon ci li may wax.
Man barka man amin man kay dama yéemu.
En tout cas nañu xoolaat jikko yi, nañu xoolaat jikko yi bu baax.
Amin waay. Amin waay.
Jërëjëf.
Man damaa yéemu de, am na ci yenn ci jigéen ñoo xamante ne moom wax dëgg Yàlla, mais li ma leen wax rek, waa Pikine la rek. Coow li muy bëri yëpp di déranger waa Pikine la rek, ñoo fi xaste di saaga di wax lu ñaaw, mel ni man na amuñu benn valeur.
Wuy ma. Allo.
Waa bisimilah, jigéen kay da ngay am valeur, wax dëgg Yàlla.
Allo. Allo Bada.
Waaw.
Bada.
Waaw.
Maa ngi lay ziyaare, yow sama waay nga. Maa ngi lay ziyaar bu baax.
Maa ngi lay fay nday.
Wuyu ma, fi mu ne dañoo ne ci naqar, bul nangu kenn di yéeg sa live di tudd turu jàmbur. Yaa ngi may dégg? Sénégal fi mu toll nii ku ne xam na la fa ne. Na ngeen bàyyi seen xel bu baax a baax a baax, surtout maa yow kilifa nga, am na loo xam ne nanga ko bañ. Lii am na ku mën a toog ñaanal ñaanalal ki aji ki dem. Lu dul loolu ku ci ne da ngay bëgg a yéeg di wax ci nit loo xam ne ëllëg da lay jural lu dul bàkkaar. Na nga bàyyi sa xel yow mi taal sa live, buñ fi turu tur, buñ fi wax nit luñ ci loo xam ne ëllëg da nga koy layoo. Ku ciy wax ku ne wax neex na de, waaye nañu sóoraale ba loo wax fii di nga ko waxaat. Kii dem dem na ba pare, te yow fu mu nekk nii ak Sénégal dafa soppeeku, bul nangu kenn dugal la. Yow sa plateforme la ñuy ñëw, duñ jëli kenn, yow la ñuy gis. Na nga bàyyi sa xel ci loolu bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Sénégal dafa soppeeku.
Jërëjëf, jërëjëf Ndeye Faye.
Waaw.
Ndeye Faye, yaakaar naa bi ñu commencé live ba léegi tudduñu tur kenn, waxuñu tamit ci kenn, ñun suñu bopp nañ fi nekk di waxtaan. Dee leen nag, dee leen xalaat nag bala ngeen di wax yéen tamit, dégg ngeen. Comme boo ñëwee fekk ay nit ñuy waxtaan te débordé wuñu, boo ñëwee rek dugal ci débat bi moo gën ngay génn hors sujet, parce que kenn tudd fi kenn. Jàpp naa ne xëy na loolu sa xel la nekk wala yow yaa ko xalaat. Khady Faye, nuyu naa la. Ndey bu Sëriñ Babacar, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar Bada.
Waaw, naka mu?
Ziar naa la bu wér, taalibe Cheikh.
Sant bu baax, taalibe Cheikh, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di jox sa wàccuwaay.
Maa ngi delloo ziar. Amin amin amin. Xanaa di bokk ak yow naqar bi.
Dëgg la.
Di la jaale bu baax a baax a baax ci li ñu bokk.
Ndeysaan, dëgg la.
Man de Yàlla dogalul ma gise ak moom ci bët. Waaye dañ doon déggante téléphone. Barki di ko tiitaroo, di ko wax fu ne man Eva Séduction bu Serigne Babacar mooy sama idole.
Ndeysaan, macha Allah. Ndeysaan. Wallaay wallaay, ndeysaan, moom loolu rek la bëgg.
Barki salaatul fatiha, xam nga lu tax ma idoloo ko? Dalam, ci teeyam, ci bëgg nitam, ci yeroom, bëgg gi mu bëgg Serigne Babacar.
Yaru.
Man dama bëgg Serigne Babacar ba ku ko bëgg dama la ak noo mënti mel, ku bëggul bëgguma la.
Wallaay. Wallaay. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, borom bu ne kaare wax dëgg la.
Live am bi mujj a yéeg, dama dugg fekk dama romb nii rek seen ko muy live, ma yéeg mu dugal ni ma ndayaa bu Serigne Babacar dugal, ma ni ko dama romb rek di la ziar, di la tiitaroo, naan la yaay sama idole. Dama koy wax haut et fort, ñëpp di ko dégg.
Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah.
Mu ne pas la première fois nga di ko wax.
Mor Ñas.
Ma ni ko man ci yow laay roy.
Dëgg la.
Kon man dama koy ñaanal fee mu jëm.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yal na ko gënal fi mu jóge.
Dëgg la, amin.
Yal na suuf oyof ci kawam toy toy toy.
Amin. Amin barkar xaan, amin waay.
Mu doon noyyee, bëgg ko, gëm ko, yal na ko Seydina Seex teeru àjjana ak maam Serigne Babacar.
Amin amin waay. Amin waay.
Wallahi yàggul matul une semaine.
Ci barke gàmmu gi. Wallaay.
Nit dafa xam nu ma mel ci Eva Séduction ba mu laaj ma ndeyaa dégg naa sa idole bi yaram bi neexul. Ma ne ko non non, fan yaram bi neexul. Ni ma waxee noonu rek, ma ne ko gàmmu man bëgguma lu dul doon Eva Séduction bu Serigne Babacar.
Ndeysaan.
Barki salaatul fa dama ko naw.
Ndeysaan, dëgg la.
Solee yéreem, takk ay dal, man maay bàyyi faalu Serigne Babacar. Man loolu laa ko toppee. Man su ma sañoon tey Eva lu mu fu mu teg tànkam ma teg fa sama tànk, liggéeyal ko Serigne Babacar.
Ndeysaan. Ndeysaan, dëgg la.
Xol bi dafa fees.
Dëgg la.
Ñaan rek moo ci des. Yàlla dogal na ma ko ci bët.
Waaye man dama ko bëgg et dama ko fier, dama ko yuuxu haut et bas.
Ndeysaan.
Man mooy idole, ndax man duma roy ku bon, duma roy keneen ku dul noonu, parce que dafa am loo xam ne ñun suñu tarixa moo ko nanguwul. Waruñu wax sax baat di jóg, parce que ay jigéen la, te jigéen baaxoowul wax ñu di ko dégg muy telli telli di rajax rajaxi.
Ndeysaan. Dëgg la.
Kan man loolu laa ko nawee. Maa ngi la koy jaale bu baax.
Ci la koy wallaay.
Di wax ne àdduna amul solo. Comme ni ma ko waxee sama vidéo yi, mënoon naa doon man mii toog, man Ndeya bu Sëriñ Babacar, mais du man, moom la.
Ndeysaan, dëgg la Ndeya.
Xel ci Yàlla, delloo sunu xoli ci Yàlla, xam ne duñu ay noon. Bu wërsëg yamoon marché, fukki nit duñ fa toog di jaay, kon kenn doo ngay jaay parce que moom mooy jaay.
Wallaahi ndeysaan, dëgg la.
Yàlla na suuf oyof ci kawam. Bëgguma guddal wax ndax sama xol dafa fees, parce que ndax démb may woo ma ne leen dama nekk ci dëj.
Amiin waay. Amiin waay. Amiin waay, barkal xol.
Neexul instant bi mënuma def dara. Promo bi ma rëkkoon pour gàmm gi sax dama ko teg pour le moment, ndax sama xol neexul.
Oh ndeysaan, xoolal loolu.
Te li wu ma ko parce que moom laa kon maa ngi jéggalu.
Ndeysaan.
C'est la première fois ma yéeg ci live, mosuma yéeg live bu dul live bu Eva Séduction ni ko yaay haut effort, ñëpp di ko dégg, man ragaluma ko.
Ndeysaan. Ndeysaan, dëgg la.
C'est parce que dama gis ni bëgg la ko jaale.
Mais continuer Continuer promotion bi, ndax comme say client ñi ngi lay xaar te war nga leen defal dara. Donc continuer promotion bi ndax ñoom it ñu bénéficier wu am ci dara.
Macha Allah, Yàlla baax na.
Du tee nga ñaanal ko rek.
Koy ñaanal bu baax, maa ngi koy
Heure boo jullee di ko ñaanal, incha Allah.
ñaanal bu baax. Xel nag dal na ci.
Waaw.
Sama bopp laay xalaat, waaye xalaatuma ko.
Ndeysaan.
Waaw, ku leeroon ni tey bu la Yàlla yóbboo nga am guddi gi, am bëccëg, barki Cheikh naan kon dootuma def dara ci réew mi, dama naan Yàlla jël ma.
Wallaay.
Kon nañ xalaat sunu bopp.
Wallaay. Sëñ Babacar Sy de teertu na ko, ànd na ak moom.
Billahi, dafa xam nga yi mu doon wax noonu, ku xamul li muy wax doo ko xam. Wallahi si Malick Njoogu Faama foo daf lay wuyu.
Ndeysaan. Dëgg la.
Man dama ci xam dara, man dama ci xam Ni mu ko doon waxee, danaan Sëriñ Babacar lii laa bëgg ak lii mu woote daf may
Dëgg la. Dëgg la de, moo ko wax, borom bonakaare bi ko wax, nee na su ma rusutoon sama baay Maodo, nee na ku ma woo ci photo sax mu wuy si la.
Wallahi dëgg la, te mi ngi koy def.
Waaw.
Ñun ñi ay taalibe, bu ñu jàqee woo ko te day ñëw.
Waaw. Ndey day dëgg la de.
Ñu bëgg di topp ay tereem, di def ay la, moo tax duñu dugg ci yenn yi.
Ndeysaan. Dëgg la, moom da koo jëfe.
Waaw, da koy jëfe, te taalibe dafay dox waxu taalibe, wax waxu ni taalibe.
Da koo jëfe de.
Taalibe lee rek dafa neex, taalibe dañ koy jëfe, dañ koy waxe.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Maa ngi jéggalu nag ci kàddu yi bokk ak yow naqar bi bu baax a
Ndeysaan. Jërëjëf. Jërëjëf Ndeya, jërëjëf.